Asalaamaaleykum. Est-ce que xam ngeen ni lii di café bu njëkk dafa xaraamoon ci islam? Maanaam bu ñu la daan jàpp ngay naan li nga xam te ni moo di café, yow ak kii naan sàngara yéen a yam, dañ leen di àtte li nga xam te ni moo di ay yar. Même scientifiquement ci histoire, am na période boo xam te ni boo daan naan café ci état yu bëree bëri, dañuy àtte ci sa kaw li nga xam te ni moo di rey, maanaam day jël sa bakkan. Ci gàttal, képp ku ñu daan gis nga naan café, dañuy jàpp ni yow ak ki nga xam te ni dafay tux lu bon yéen a yam, dañuy àtte ci sa kaw li nga xam moo di peine de mort, daal di jël sa bakkan. Balaa nga may wax nag Bachir, café nga wax de, seetaan vidéo ba mu jeex ngir ngeen gis histoire bu yéeme bi nekk ci ginnaaw café ak naka la ko doomu aadama yi découvrir pour la première fois. Lan moo waral bu njëkk buur yi ni ñu ragale woon café, ragale wuñ ko woon sax armée yi ñuy xeexal, dem ba yegg ci daan ko wooyee la boisson du diable, maanaam naanu seytaane? Waaye aussi, est-ce que xam nga ni café musul sawarloo sa yaram, waaye dafay nax sa cerveau bi? Lii mooy histoire café entre l'islam et la science. Ok, balaa may commencer vidéo bi, bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Pour yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk bitim réew, bëgg a yónnee xaalis ku nekk fii Sénégal, xam leen ni application bi di Lemfi moo ci mën. Ak Lemfi, transfert yi ngeen def du am benn frais, te ki ngeen koy yónnee da ko jot comme transfert par Orange Money wala par Wave, te mën ngeen am bonus toll ci 100 € ci transfert yi ngeen def. Application bi disponible na ci App Store ak Play Store. Nga gis nit ci internet bi, ngeen xamante ci farata ba mu nekk sa jëkkër wala sa jabar, loolu lu mën a nekk la ak farata.net. Farata.net nekk benn site de rencontre boo xam te ni lépp lu sérieux la. Farata nag jeexal na ay wax, lépp dans la xalaal. Benn site de rencontre xalaal boo xam ni da nga fay gis ay nit yoo xam ni nit yu sérieux lañ, bëgg relation bu sérieuse boo xam ni sëy mën na ca judd. Pour nga xam ne nag lépp lu sérieux la, waaye tamit lu xalaal la, mooy farata.net jeexal na ay wax. Dafa am benn système intelligence artificielle boo xam te ni automatique la, dafay bloquer directement lépp loo xam ni moo bu déplacé la, vidéo boo xam te ni wala photo boo xam ni jaaduwul. Maanaam ci gàttal, lépp dans la xalaal. Ak farata.net da ngay xamante ak nit ci farata ba ngeen mën a sëy ci farata, lépp dans la xalaal. Site bi nag disponible na www.farata.net. Inscription bi gratuite. Nga commencé di xamante ak ay nit yoo xamante ni lépp ci farata ba ngeen sëy ci farata, lépp dans la xalaal, amul dara caaxaan. Léegi nag, pour ngeen comprendre exactement li may bëgg a nettali ci histoire café, nañ xool fan la café jógee ci histoire humanité, naka la doomu aadama yi def ba découvrir lii di café, naan ko pour la première fois. Pour loolu, il faut ñu dem ba Éthiopie ci atum 850. Ci jamono yooyu, foofu ci Éthiopie, dafa amoon benn makaan bu ñuy wax Kafa, am benn sàmmkat bu fa doon dund bu ñuy wax Kaldi. Kaldi moomu benn sàmmkat la woon boo xam ne daan sàmm li nga xam te ne moo di ay xar ak ay bëy. Mu daan def saa su xëyee daal di jël bëy, daal leen yóbbu ci àll bi, daal leen di sàmm ji. Benn bés nag mu daal di changé fi nga xam ne foofu la leen doon sàmmee, daal dem ci beneen makaan bu bees, daal leen fay sàmmee. Waaye bés boobu noonu, bi guddi jotee ba mu dellu fi nga xam te ne moo di këram, dafa seetlu benn comportement bu bizarre ci li nga xam te ni moo di bëy yi. Te mooy guddi googu noonu, toute la nuit bëy yi nelawuñu, maanaam dañoo toog di xoole, di mbee, bëy ak mbee. Alaa kulli xaal, bis boobu noonu, kii di Kaldi dafa seetlu ni kat bëy yi dañoo ànd ak cawarte goo xam ni gu doy waar la, maanaam lu jéggi dayoo la, commencé di yuuxu ba mu yaakaar ni sax dafa am benn ñàngoor wala loo xam te ni moo ñëw ci gétt gi ba tax ñu yuuxu. Mais bi mu demalee boppam xool leen, dafa gis ni kat ñi ngi taxaw, nelawuñu, sonnuñu, commencé di sawar mel ni ku nekk ci suba teel. Affaire bi nag jaaxal ko torop. Bi mu xëyee suba teel, li mu njëkk a def mooy dem xool fi nga xam te ni fi leen sàmmoon, lan lañ fa war a lekk ba tax ñu am benn comportement bi. Bi mu demee ba xoolal boppam nag, ci la gis ni ndekete am na benn gàncax goo xam te ni c'était la première fois mu sàmm foofu ba li nga xam te ni moo di bëy daal ci lekk. Moom Kaldi ci jëm boo xam ci la daal dagg ci gàncax googu, daal di koy fas yéenee jëfandikoo ngir xool lan moo waral bëy toute la nuit mënuñoo nelaw, c'est-à-dire guddi gi yëpp ñi ngi toog di xoole, di def ay mouvement, sawar lool. Waaye kii di Kaldi, bi mu jëlee gàncax googu daal di koy essayer, daal di koy lekk, moom tamit guddi googu dafa sentir benn énergie bu doy waar boo xam ne mosu ko sentir ci yaramam, maanaam gëmmentuwul, sonnul, amul benn coono, ba pare amul sax bëgg-bëgg ngir nelaw, waaye ànd ak cawarte goo xam ni foo ko nattu rek wees na ko. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool, mu daal di xam ni kat gàncax gi ma lekkoon ci la bëy yi lekk ba tax bis boobu noonu wala guddi googu noonu nelawuñu, daal di ànd ak cawarte goo xam ni cawarte gu jéggi dayoo la. Kii di Kaldi daal di jël li nga xam moo di gàncax googu, daal di ko yóbbu ci ñi nga xam te ne ay kilifa dina leen, ngir laaj leen lan moo ci xew ak exactement lan moo waral muy indi benn énergie bi ba pare doo gëmmentu, ba pare di ànd ak cawarte googu. Bi mu ñëwee ci kilifa yooyu daal leen koy wan nag, am na ñu ne ay jullit lañu woon, am na ñoo xam ne ay chrétien lañ. Bi ko kenn ci kilifa yooyu daal di essayé, ci la ko wax ni ko kat lii nii affaire seytaane la, maanaam benn gàncax la goo xam ni gàncaxu seytaane la, ndax boo ko xasee ba utiliser dootoo nelaw, da ngay ànd ak cawarte goo xam ne da ngay sentir ni maanaam am na énergie boo xam moom ngay dégager te doo xam exactement lan moo ko waral. Biñ ko njëkkee gis, dañ ni ko lii nii kat jëfu seytaane la, maanaam gàncaxu seytaane la. Ci la kilifa yooyu noonu daal di jël li nga xam moo di gàncax googu, daal di koy sànni ci ab sawara ngir daal di koy lakk ngir mën cee mucc. Waaye biñ ko sànnee ci sawara soosu, comme ñun ñëpp nañ ko xamee rek, ci la li nga xam te ne moo di xetu café daal di xeeñ foofu pour la première fois. Affaire bi daal leen di xeeñ, ñu xam ni kat lii nii y a quelque chose dedans, ñàkkul ni am na lu ne ci biir. Ci lañ daal di jël gàncax googu nga xam ni sawara si lakk na ko, mais par coïncidence bañ mujjee def ko li nga xam moo di café, daal di koy naan ba mujj découvrir ko pour la première fois ci histoire li nga xam moo di histoire humanité, maanaam doomu aadama keroog lay njëkk a utiliser li nga xam te ni moo di café comme lu ñu saaf daal di koy naan. Kilifa diine yooyu noonu, li njëkk a seetlu mooy keroog bi ñu ko naanee, toute la nuit, maanaam guddi gi yëpp dañoo fanaanee tudd Yàlla, di julli.
Te sonnuñu, sentir dañoo gëmmentu, sentir ñu dara seen yaram, dañoo ànd ak énergie boo xam dañoo fanaan yi tudd Yàlla, di naafile te sonnuñ benn yoon. Ci foofu nag ci la ñuy commencé utiliser li nga xam moo di gàncax googu, daal di ko tuddee café, comme li nga xam te noonu la makaan boobu daal tudd mooy Kafa. Ñu commencé nag def ko benn boisson boo xam benn naan goo xam dañ koy naan ngir mën a veiller guddi gi yëpp, bañ a nelaw, am benn énergie bi ak lépp. Waaye ba tey taxul benn miis juddu, taxul ñu wax lenn loo xam te lu yéeme la ci café, wala ñu jàppee ko comme li nga xam te ni moo di benn boisson boo xam ci seetaan la jógee wala dara. Ci 15e siècle bi nag, foofu ci Yémen, ci la ñi nga xam te ne ñoo di commerçant yi daal di jëlee li nga xam te ni moo di café googu, maanaam gàncax googu, foofu ci Éthiopie, daal di koy yóbbu foofu nga xam moo di Yémen. Pour la première fois jullit ñi, maanaam suufiyanke ñi nga xam te ne ay suufi lañ, maanaam tasawuf la ñuy dund, daal di utiliser boisson boobu noonu comme benn naan wala benn garab goo xam ni dañ koy naan ngir guddi gi ñu mën a fanaanee jaamu Yàlla, di tudd Yàlla suñu Borom ba fajar jot, te duñ gëmmentu, duñ sonn. Maanaam café googu noonu dafa fooroon tellement parce que gàncax la goo xam te ni même pour l'instant nii sax daanaka lu ci ëpp disparaître na. Maanaam nañ bàyyi xel ni café googu noonu léegi dafa wàññiku bu baax a baax, bokkul ak café gi nga xam te ni moom la ñuy naan nii. Ci foofu nag ci la café commencé siiw ndànk-ndànk fii ci Afrique ak lenn ci li nga xam moo di yenn réewi arab yi, ñu commencé di ko xamee comme benn naan goo xam ni boo ko naanee mën ngaa veiller, lépp loo bëgg a def ci guddi gi mën nga koo def, doo gëmmentu, doo sonn, mais da ngay ànd ak benn énergie boo xam ni lu jéggi dayoo la. Léegi nag fan la problème bi di commencé? Mooy bu ko nit ñëpp commencé utiliser ci àdduna bi yëpp, maanaam moo xam buur yi la wala nitu diine yi wala sax ñi nga xam te ni ñooy public bi, ñëpp commencé utiliser café. Foofu nag ci la leen di commencé di judd ci ginnaaw li nga xam moo di café. Ci atum 1611 foofu ci Màkka, ci jamono état bi nga xam ne la ñuy wax dawla al mamlukiya, benn buur bu ñuy wax Xayr Bak moom dafa jékki-jékki seetlu benn affaire, te mooy ñu bari léegi ci ndaw ñi, société bi dañoo tàmbali di café, maanaam dañuy toog ci ay jotaay di naan café. Waaye am benn wax boo xam ne commencé tasaaroo ci société bi, te mooy café kat boo ko dee naan da ngay am fit, sa xel dafay ubbeeku, da ngay wax lépp loo bëggul woon a wax. Buur bi di Xayr Baak nag daal di seetlu ni kat nit ñi dañuy def ay grand place yoo xam dañuy naan café, di wax lu baree bari ci naka lay gouverner dëkk bi, di ko critiquer ak yu demee noonu. Foofu nag ci lañ commencé di créer ay fen yoo xam ni yàgg dañ ko créer en tant que ay doomu aadama, te mooy dafa am lu làqu ci ginnaaw li nga xam moo di café, ba boo koy naan ci yenn grand place yi da ngay nekk di wax lépp lu ne sa xel, ba pare da ngay yeewu commencé di critiquer nga xam te ne moo di buur bi. Léegi nag buur bi nga xam moo di Xayr Baak ci la commencé tiit ci loolu, daal di dem dajale ñi nga xam te ne ñooy docteur yi ne ci dëkk bi yépp ak ñi nga xam te ne ñoo di maanaam fuqaha yi, borom xam-xam yi wax ci diine, ni leen: "Yéen lan ngeen xalaat ci li nga xam moo di café? Ndax dégg laan dafay sawarloo nit, dafay yóbbu am xelam comme li nga xam te ne moo di sàngara. Lan la ci diine wax?" Jot na kat ñu daal dajalewaat, daal def benn réunion boo xam dañuy xoolaat li nga xam te ni moo di café, daal leen di jàppal bés ngir bu ñu ñëwee ñu xool dañu koy xaraamal wala dañ koy daganal. Waaye jamono jooju, comme ni mu daan demee saa su ne, buur bi lépp lu mu bëgg, docteur yi ak ñi nga xam ne borom xam-xam yi diine yi dañ ciy ànd fi sensi. Bi ñu ñëwee jotaay bi nag, ñoom ñëpp daal di ànd ci ni kat lii nga xam ne moo di café mook sàngara ñooy yem, daf lay sawarloo, dafay sens sa comportement, daf lay jox même comportement bi nga xam te ni moom la la sàngara jox. Alors que ñoom xamoon nañ ni am na wute bu am seen diggante. Waaye tamit faaw ñu xam ne jamono boobu noonu café exactement dafa amoon benn énergie bu doy waar boo xam ne daan jox doomu aadama yi. Buur bi daal di génne benn dogal, te mooy lan? Café kat dafa xaraam ci islam. Te loolu normalement dafay nekk loo xam ni mooy dox ci société bi, parce que jamono jooju noonu ñi nga xam te ni ñooy ulama yi, maanaam borom xam-xam yi xam ñooy wax ci diine, ñun ñëpp ànd nañ ci ni kat voilà, li nga xam moo di café dafa xaraam. Donc ñëpp dañuy jàpp ni lii di café kat exactement dafa xaraam. Te loolu noonu yemul woon kese ci ay wax, waaye buur bi jëmbam daf ko doon doxal foofu ci nga xam ne moo di Màkka ak état bi nga xam te ni lépp moo ko yilifoon. Képp kuñ gis ngay naan café, yaa ki nga xam te ne da ngay naan lii di sàngara yeneen yam, dañ leen di dóor ay yer comme ni ko charia waxee. Buur bi di Xayr Baak yemul ci loolu, waaye dafa jël lépp loo xam ni café la, maanaam la fa desoon as tuut ci dëkk ba, daal di koy lakk publiquement ngir ñëpp xam ne lii kat lii mook sàngara ñoom dafa xaraam, te képp koy def buñ la jàppee mën nañ laa teg ay daan yu méttee métti. Ci foofu nag ci la café di amee benn ci miis yi njëkk, te mooy café dafay soorloo nit, day tax nga am fit, day tax ngay xalaat politiquement, di critiquer buur bi ak yu demee noonu. Maanaam dañ ko ay gaafal daal, mën naa ko tuddi noonu. Xaraamal googu ñu xaraamal café nag nekkul loo xam daf doon diire lu yàgg, mais yeneen buur yi bi ñëwee ci ginnaawam ci la borom xam-xam yi xoolaat xam ne lii kat mbiru politique la woon ak fiiraange, waaye li ñu wax ci ginnaaw café nekkul loo xam te ni am na. Waaye teewul xisa yu ko gën a garaaw dina xewaat ci yeneen dëkk, waaye aussi scientifiquement. Léegi nag nañ dem Istanbul ci 17e siècle bi, ci li nga xam te ni moo di empire ottoman. Ci jamono jooju noonu foofu ci Istanbul, ki nga xam te ni moo jiite woon li nga xam te ni moo di nguur gi, moom la ñuy wax li nga xam moo di sultan Mourad Arabia. Mourad moom noonu dafa jékki-jékki tamit moom daal di seetlu la même chose, mooy cafétéria yi dafa bari lool ci dëkk bi, maanaam grand place yi ñu naane café. Ba pare même mise bi, maanaam même wax bi wala même fen bi dal tasaaroo fépp ci dëkk bi, te mooy café ñi koy naan kat dañuy dajaloo di am xel moo xam xel mu yeewu la, di wax ci ni nga xam te noonu la buur bi di Mourad di gouverner dëkk bi, di ko commencé di ko critiquer, di commencé di wax lu bari ci politique. Maanaam daal ci gàttal, café boo ko dee naan yëfu seytaane la, daf lay xabtal ngay wax ci buur bi. Te jamono jooju noonu Europe ak empire yi nga xam te ne ñoo ko waroon yëpp dafa bari woon li nga xam ne ay coup d'état. Kii di Mourad nag daal di jàpp ni même chose bi am Europe ak ci yenn empire yi mooy am foofu noonu, te mooy nit ñi kat chaque jour coup d'état bi ñuy def ak waxtaan yi ñuy def contre buur bi Mi ngi juddoo ci fi nga xam ne mooy cafétéria yi, maanaam grand place yi ak place yi nga xam te ni fa la ñuy jaayee ay café di ko naan ak yu demee noonu. Sultaan bi nga xam te ni moo di Mourad nag daal di génne benn décret, te mooy lan? Képp kuñ gisati nga naan café, yàq ki nga xam te ne da ngay def loolu mooy ba ñu tudd yéen a yem, maanaam ci gàttal dañ lay rey, dañ lay pendre ba nga ñàkk sa bakkan, mooy peine de mort. Te effectivement, comme buuru Màkka bi moom tamit yemul ci wax képp, mais dem na bay dagg ay boppi nit. Ci histoire wax nañ ni rey na ay nit yu baree bari yoo xam te dañoo jàppoon ni maanaam loolu daf koy fowee, te mooy képp naan café dañuy jël sa bakkan. Ci foofu nag café commencé na di gën di siiw ci àdduna bi, commencé nag di tasaaroo fépp. Ci période boobu nag ci la commerçant yi gën a tasaare li nga xam te ni moo di café fi nga xam te ni moo di biir Europe. Mais nag la dugg biir Europe rek, li nga xam te ni moo di église bi nga xam jamono jooju mën nañu mënoon gouverner fi nga xam te ni moo di Europe fépp, maanaam dafa amoon doole lool. Église bi daal di wax ni kat li nga xam te ni moo di café dafa xaraam parce que c'est la boisson du diable. Café moom, man xawma jamono jooju ban problème lañu amoon ak moom. Ci jamonoy pape bi nga xam te ni moo di Clément VIII nag, ci lay daal di ñam li nga xam te ni moo di café pour la première fois. Waaye bi mu ko ñamee, ci lay wax phrase am bu siiw boobu, te mooy: "Cette boisson du diable est si délicieuse." Boisson bi ñu wax ni kat boisson seytaane la, boisson bu neex la, te injustice la kat ñu daal di koy xañ suñu bopp. Ci foofu nag ci lañ koy commencé daganal foofu biir Europe, mu commencé tasaaroo, ñëpp di ko naan. Waaye problème itam foofu lay gën a juddoo te foofu lay gën a bëree. Ci jamono yooyu foofu ci London, ci atum 1674, dafa am benn phénomène boo xam ne dafa judd, te mooy góor ñi kat léegi dañuy xëy suba ba ngoon nekk ci place yi ak grand place wala cafetière yi nga xam te ne dañuy jaay café, yéen doo naan li nga xam te ni moo di café. Maanaam dañoo demoon ba mel dañ koo jàppee loolu may bañ a tudd commencé do jeexee rok. Maanaam góor ñi dañoo demoon ba am addiction ci li nga xam te ni moo di wàllum naanum café ak yu demee noonu. Mais imagine leen, jigéen ñi kat dañuy génn benn pétition di kaas loolu, ñu ko doon woowee The Women's Petition Against Coffee. Est-ce que xam ngeen lan la jigéen ñoon doon kaas? Jigéen yooyu dañ doon kaas ni toog bi ñu toog ci grand place yi di naan café moo waral kat dañoo nuru loolu léegi ay jigéen, amaluñu leen benn njariñ. Waaye tamit lii di café dafay tax góor ñooñu kat daal di bari wax, maanaam même chose bi am ci dëkk yëpp, café dafay waxloo nit. Mais attention, comme si am na ay dëkk yu bari yu ko wax yoo xam te ni xamante wuñ seen biir. Lan ngeen xalaat yéen? Jàppale ni café day waxloo nit wala déet? Maanaam jigéen ñooñu génn leen benn pétition boo xam te ni daal dañuy wax ni café gi day yàq société bi, góor ñi léegi comme ay jigéen bari nañu wax, amatuñ jotu jigéen ñi. Ci gàttal, comme ni nga xam ne yenn société noonu lañ def, te mooy gaafal lii di café. Jamono jooju nag buur ba fa nekkoon moom la ñuy wax Charles II. Moom Charles II, comme yeneen buur yi muy Mourad wala Khayr Bak, c'est la même chose. Dafay gis ni ci wàllum politique kat lii arrangé wu ko, te mooy ñi nga xam ne société bi commencé nañ di yeewu di wax lu bari. Maanaam dafa gëm li nga xam te ni moom la nit ñi di wax, te mooy café dafay wax loo nit ñi, daf leen di xalaat loo, day tax ñu am fulla wala dafay tax ñu am fitu di critiquer ki nga xam moo di buur bi. Moom Charles III kat dafay génn benn décret buy wax ni que li nga xam te ni moo di café tere nañ ko koy naan wala nga koy jaay foofu ci London. Waaye cette fois-ci peuple bi dañuy daal di def li nga xam te ni mooy ay ñaxtu yaatu yaatu fépp ci réew mi, ba mu delluwaat ginnaaw ci loolu nga xam mooy décret boobu mu génne woon. Donc ñii ban problème lañu amoon ak café exactement? Du leen lu dul ay mythes yoo xam ne créé woon nañ ko, maanaam ay gëm-gëm, ay aada wala li ñuy wax waxu grand yi ci gàttal, contre li nga xam moo di café, te teguñ ko fenn, du ci science, du ci xam-xamu àdduna wala xam-xamu àllaaxira. Ala kulli xaal, benn nit moo koy wax, benn nit wax ko, ñëpp commencé koo gëm, ba ay buur ragaloon ko lool, jàpp ni effectivement café kat day wax loo nit, da koy may fit. Même man sax, durant may préparé vidéo bi, commencé woon naa xalaat ni café, est-ce que Modou moom moo may wax loo? Balaa mu ñëw ci côté science, nañ jàllaat tuuti ba fi nga xam te ni moo di Suisse. Foofu nag buur bi fi newoon te mooy Christophe III, moom moo gën a yegg ñëpp. Moom dafa demoon ba yegg ci ni café kat posen bu bon a bon la boo xam dafay rey doomu aadama yi. Du yem ci wax loo leen képp, waaye da koo gaafal ba ni kat day rey ay doomu aadama. Mais imagine lan lay def, mooy dafa indi ñaar nit ñoo xam ni kat dañoo àtte seen kaw li nga xam moo di àtte rey, maanaam dañu leen war a pendre, peine de mort la ñu àtte seen kaw. Mu ni leen kat mën naa leen a jéggal, waaye dama essayé ci yéen benn affaire, te mooy kenn kat dafay naan ataaya chaque jour ñaari kaas wala ñett, keneen ki di naan ñaari kaas wala ñett ci li nga xam moo di café chaque jour. Li mu bëggoon mooy wan nit ñi ni kat li nga xam te ni moo di café dafay rey doomu aadama yi. Mais par la suite lan moo xew? Mooy buur bi kat faatu na bu yàgg, ki doon naan ataaya tamit faatu na bu yàgg, te ki doon naan café dara dalu ko. En résumé, malgré li nga xam ne moom la ñu wax lépp ci café, maanaam fépp ci àdduna bi, maanaam London, Makka, Istanbul, fépp, fan lañ mujjee? Mooy café moo mujj gagné. Ba léegi kenn saxalul ni kat café dafay wax lu ñu daf koy may fit, day tax muy critiquer koo xam te ni waru koo critiquer, day tax nit ki di gaaw a di ak yu demee noonu. Ba léegi saxalaguñ ko, du ci islam, du ci seen ay diine, du scientifiquement. Léegi nag ñu xool scientifiquement naka la café di sawarloo doomu aadama bi ba taxoon buur yooyu tiitoon ci, waaye tamit ñenn ci nga xam ne société bi jàppoon ne kat café effectivement dafa am mbiru seytaane mu làqoon ci ginnaaw, ba tax ñu daan wax la boisson du diable. Foofu la ñu war a xam mooy lii di café dafa am benn matière bu ci nekk, benn matière chimique bu ñuy wax caféine.
Caféine boobu dafa nekk loo xam dafa am doole lool, waaye aussi day tax yow doo gëmmentu, maanaam moom dafay contre li nga xam mooy adénosine. Adénosine dafa nekk benn matière boo xam ni moom la cerveau bi di dégager saa soo sonnee, maanaam sa yaram bu sonnee dafay daal di sànni li nga xam te ne mooy yenn information cerveau bi ngir mu daal di mën a sànni li nga xam te ne moo di adénosine. Comme ça nga sentir ni yow mi sonn nga, nga daal di gëmmentu, daal di nelaw. Léegi nag doomu aadama bi cerveau am dafa am ay récepteur, maanaam lu ñuy wax ay mbir yoo xam dafa mel ni ay pax yoo xam ni fa la adénosine boobu di dugg, comme ça nga mën a sentir ni yow mi kat da ngaa gëmmentu, maanaam sonn nga, sa yaram bi kat amatul dara énergie, léegi nelaw nga war a def. Waaye doomu aadama bu naanee benn kaas café jamono joo xam te ni waroon naa sonn wala waroon naa nelaw, maanaam heure guddi après timis wala gée, léegi nag récepteurs yi au lieu ñu jot li nga xam te ni mooy adénosine, caféine bi nga naan dafa daal dem daal di fatt pax yooyu. Mooy tax nga yow adénosine boobu noonu, maanaam sa cerveau du ko dalal, maanaam du ko jot. Day mel ni yow amul benn information bu ñu ko jox, ndax caféine bi c'est la même chose, maanaam dafa bindoo comme ni nga xam ne la adénosine bindoo. Effectivement loolu mooy tax ngay sentir ni yow mii kat gëmmentuwoo wala bëggoo nelaw wala sonnoo, am nga énergie bu bëree bëri, alors que yow li xew ci sa biir yaram mooy sonn nga, war ngaa nelaw, mais yow mënoo nelaw. Te loolu nekkul ni café képp moo koy def, mais bépp matière boo xam te ni caféine da ciy am da koy def. Bari na ay gàncax yoo xam ni c'est la même chose, boo ko lekkee wala nga naan ko dafay daal di fatt yooyu récepteurs yooyu ba dootuñ jot li nga xam mooy adénosine. Bu ko defee dootoo mën a nelaw wala dootoo bëgg a nelaw wala ngay sentir benn sawarte wala benn énergie. Foofu nag xam naa yaa ngi naan pourtant man damay naan café pare di nelaw, wala may naan café pare du ma sawar, maanaam ma koy naan pare di gën a taayal. Effectivement li ñu war a xam mooy gàncax yi nga xam te ni gàncaxu café dafa bëri lool ay façon, te ci biir gàncax yooyu dañoo ëppante li nga xam moo di caféine, maanaam dafa ëppante doole. Am na yoo xam ne dose bi soo ko naanoon fii tey jii dootoo mën a téye sa bopp, da ngay mel ni ko dof, yaa ki nga xam ne dafa utiliser sénéber ak yooyu yéen a yem. Mais malheureusement lu bari ci façon yooyu noonu dafa daal di disparaître ci àdduna bi, maanaam amatul. Par exemple façon bi nga xam te ni bu njëkk ci année yi 500 moo amoon foofu ci Éthiopie, lu ci baree bari disparaître na, doomu aadama yi amatuñ ci li nga xam te ni moo di accès. Mais façon boobu noonu mooy original, maanaam café googu noonu su ma ci amoon benn kaas fii ba suba mën naa toog di wax, sama yaram di ma xamal ni man sonn ma, maanaam may sentir cawarte bu doy war. Am na même façon café boo xam te ne sax ñu ngi koy jëlee ci li nga xam mooy ay ginnaaw këru benn bàyyi ma boo xam te ni su ma juumul côté yi Brésil, maam réew yu latin yooyu noonu foofu lay féetewoo. Waaye loolu yëpp du tax café daal di am jàmm. En 1848 organisation bi ñuy wax WADA dafa daal di tere, interdire li nga xam te ni moo di café, rawatina boo ci naanee lu bari avant ngay bokk ci Jeux olympiques yi, maanaam boo nekkee sportif waroo ko utiliser, ndax moo nga utiliser li may bañ a tudd ñooyam daf lay sawarloo, may la cawarte goo xam te ne ñi nga xam te ne ñooy sa adversaire ñoom amuñu ko. Loi boobu noonu en 2014 lañ koy doog a dindi, daal di jàppewaat café comme loo xam te ni boo ci naanee lu bari dootu la yàq lu bari, maanaam mën nga koo naan pare di def sport, di boxe wala ngay def lépp loo xam jeux olympique la wala sax ngay football. Am na ñoo xam ne nag bis mën nañ cee naan juróomi kaasu café, jàpp ni ñoom moom ñoo rey gaynde gi, jàpp ni voilà affaire bi daal wàññi ma dara, sama yaram dafa am doole parce que man maa ngi gëmmitu, maa ngi nelaw. Encore une fois café gi nga xam te ni bu njëkk moo amoon original bi ak gàncax googu nekkul la même chose. Waaye même café bii sax ba tey dafa fort fort boo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu jëlee benn kaas daf leen di mbile mbànde wala mu yóbbu leen feneen. Par exemple man mii bëgg naa café trop, mais su ma naanee ñaari kaas ñett léegi ma dof. Léegi nag wax leen ma ci commentaire lan moo ci seen xalaat. Est-ce que café bu njëkk li ñu daan wax di ko ay gaafal, jàpp ni kat day wax loo nit ñi, daf lay may fit, daf lay yeewuloo nangam ak nangam, est-ce que loolu lépp jàpp ngeen ni dara nekk na ci dëgg wala jigéen na ko? Wala est-ce que exactement bu njëkk façon café gi amoon daan la may benn énergie boo xam dafay jéggi dayoo, maanaam lu extraordinaire, est-ce que war naa tax buur yooyu sonaloon ñi nga xam dañuy naan café ba daan ko interdit, daan rey ku koy def, wala sax buur bi demoon ba yegg ci jàpp ni borom xam-xam yi dañoo war a xaraamal lii di café, même si que ginnaaw bi buur yi ñëw xam nañ ni kat café dara nekku ci, bokkul ak loolu noonu di commencé do, bokkul itam ak li nga xam te ni moo di nuñ koy waxatee sàngara. En résumé, récemment nag ci lañ dem ba li nga xam moo di science moderne daal di am, maanaam léegi li nga xam mooy ay laboratoire daal dinañ am, jàngat nañ café ba xam ni kat amul benn danger. Lu bari luñ ci daan wax ay miss la, maanaam ay, ngeen baal ma ci kàddu gi, ay fen yoo xam te ni yàgg nañ ko wax, mooy li ñuy tuddee souvent waxu ganaay, loo xam te ni dañ koy wax nii rek pour wax ko, mais bu baree nit ñi dañ koy gëm, ba même buur yi nga xam te ne sax ñoo jiite woon société bi dañuy dem ba jàpp ni effectivement loolu lu am la. Mais tey dem nañ ba jëmmi jamono science saxal na ko, islam saxal na ko, ndax bu xaraamoon effectivement Yàlla dina ko xaraamal wala feneen ak feneen ak yu demee noonu, wala ñu wax loo xam te ni dina tax ñu mën a xam dafa xaraam. Alaa kulli xaal bi yóbbu ci la woon di sàkku ci ngeen abonné ci chaîne bi, amee vidéo bi comme ça ñëpp mën cee jariñu. Fi amaanillah.